Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadiyihi wastanna bi sunnatihi ila qiyaami saa. Mbokk jullit ñi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal, di ñaanal suñu bopp jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Yàlla na nu ko Yàlla defal, mbokk jullit ñi. Ginnaaw loolee, noo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Mbokk yi, noo ngi ba tey ci pexe seytaane ngir sànq doomu aadama. Ñu toxoon ak yéen démb ci tombop seytaane, noggatu gi muy noggatu nit ki léeg-léeg, di ko ragalloo, di ko bloqué, di ko téye ci mu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala comme ni ko ko Yàlla sante. Léeg-léeg ay kersa di ko ci téye ak ragal yenn ci mbirum àdduna. Liñ ci bëgg a sof tey mooy léeg-léeg di nga gis koo xam ne xëy na ab jigéen lay doon wala ab góor, moom xam na ne nii la war a dunde diine. Masalan tey bu doon jigéen, ñu ne moom xam na ne daa war a solu sol gu jot, muuru muuru gu rafet, waaye xëy na fa muy liggéeyee, bërëbu liggéeyukaayam wala lenn ci ay doomi aadama yoo xam ne mënta taseeg ñoom ci comportement boobee mu yor, loolu mën koo empêcher léeg-léeg ba mu far ñàkk bañ a yor melokaan googee. Te Yàlla subhaanahu wa taala nag wax na ci Alquran ne: ataxshawnahum fallahu axaq an taxshawhu in kuntum muminin. Borom bi, ndax da ngeen di ragal nit ñi, ndax da ngeen di rus nit ñi? Yàlla day moo gën a yey ci ngeen rus ko, Yàlla moo gën a yey ci ngeen ragal ko, bu fekkee ne way ay woy gëm Yàlla ngeen. Mbokk jullit ñi, sunu tomb tey incha allah day ñëw nag ci mbir yi nga xam ne mooy dimbali seytaane, mooy dimbali seytaane ngir mu mën a def liggéeyam. Waaw, tey ci loolu la ñuy ñëw, maanaam ñëwuñ ci pexe yi, ñëwuñ ci pexe yi. Pexe yi moom dañ fay yem ci liñ dañuy yemagum ci liñ jot a wax incha allah. Waaye tey bunt bi ñuy ubbi tey mooy buntu mbir yi nga xam ne mooy dimbali seytaane mu exécuter pexe yi. Waaw, seytaane buñ ko waxee du wut ne danaan jëmm ju naan cëpp sa kanam rek ñëw di la indil jafe-jafe, déedéet. Gis nga fële ca sooratu Ibrahim, ca tàmbali yóbbulu suba si bi may tàmbali bunt bi, yàpp naa ne ñëw naa ci bu baax a baax a baax. Mooy seytaane discours boobee mu war a def ak gaa yi bu leen naxee fii ci àdduna bi ba dugal leen sawara, discours bu muy def. Waaw, ana lu muy wax? Bokk na ca wa ma kaana li aleykum min sultaan, wa ma kaana li aleykum min sultaan, waaw, illa an daawtukum fastajabtum lii fala talumuni wa lumu anfusakum. Gis nga loolu lay wax, mooy dana ganaan gaa yi kat man kat forcé wu ma woon kenn, waaw, forcé wu ma woon kenn, yëkkatiwu ma woon yatit jëmale ko ci kenn, waaw, timmale wu ma ab pistolet kenn ne ko faw nga def li ma bëgg, waaw, dama woote dong ngeen wuyu ma, ma santaane ngeen def. Gis nga kon loolee lay wax gaa yi. Kon ca dëgg-dëgg moom seytaane forcé wul kenn, dóorul kenn ay yat, gisaguñ kenn koo xam ne dañ naan li muy def nii seytaane ko ko forcé. Déedéet, loolu amut. Seytaane amul kàttanu forcé kenn ci mooy Yàlla, waaye amul kàttan it dóor kenn ndax da koo sant bàkkaar, sant ko ñaawteef mu bañ. Loolu seytaane amul kàttan googee. Kon kay suñuy bakkan rek lay jàpp di fooye, ñu koy topp. Léeg-léeg nag moom dafa am ci mbir yu muy kastewu, mbir yu muy manifesté wu ngir mën a jàllale li nga xamante ne ni moom mooy objectif am, mooy liggéeyam. Bu yooyu bi ci jiitu mbokk yi, léeg-léeg seytaane dinay jëfandikoo ay nit, maanaam ay nit ñoo xam ne xëy na seen gëm Yàlla dëgërut. Seytaane da leen di jëfandikoo ngir bloquer benn doomu aadama. Masalan benn waaye ngi nii nekkoon ci koñ bi wala nekkoon ci dëkk bi, ñëpp xamoon ko ci lu safaanu, ñëpp xamoon ko ci caaxaan ak fo. Borom bi suñ borom bi tabaaraka wa taala baaxe ko ak njub. Bu dee jigéen, suñ borom baaxe ko mu muur aw yaramam, tàmbali di góorgóorlu, fa bàyyi faat waxtu yam doon def, tàmbali di yëngu ci diine bu baax. Bu dee góor it noonu, suñ borom tabaaraka wa taala baaxe ko caaxaan yam nekkoon yëpp mu bàyyi ko, dégg nga, fo yam nekkoon yëpp mu bàyyi ko, téye boppam, dégg nga, tàmbalee di dem jàkka, di góorgóorlu, tàmbalee jàpp diineem. Gis nga seytaane ngir mu gàllankoor nit ñu mel noonee, du wut ne day ñëw rek taxaw seen kanam di manifester wala mu leen di jommal ak di soppale ko, déedéet.
Waaye doomu aadama yi mu dëkkal, maanaam nit ñi mu dëkkandoo lay jëfandikoo. Bu ko defee nit ñooñu lay topp di leen wax yu di wax ak ñoom, nit ñëw di ñëw, nit ñi ñëw di la découragé loo, te ñoom ñoo la waroon a encouragé. Nit ñi ñooy ñëw naan laan yow seytaane nga rek, barki de moo njaa nga fi nekkoon nangam ak sangam. Bu ko defee seytaane di jëfandikoo làmmiñu nit ñooñu ngir découragé loo waaye soosee wala soxna soosee. Loolu mbokk yi mat naa bàyyi xel ci ñaari anam. Anam gu njëkk gi mooy yow mi nga xam ne suñ borom tabaaraka wa taala tàmbale na di la baaxe ak njub, te wallahi njub lu cher la, njub ak a cher. Yàlla wax na ci alquran lu bëree bari bari bari, inna Allaha yahdi man yasha. Yàlla wax na sax yonante bi ne ko innaka laa tahdi man ahbabt walakin Allaha yahdi man yasha. Yàlla suñ borom tabaaraka wa taala dafa ne yonante bi yow du yaay tànn ku la neex nga jubal ko, waaye man Yàlla maay jubal ku ma neex. Loolee la muy tekk mooy kon képp ku suñ borom baaxe ak njub, jàppal na yow bokk nga si ñu neex Yàlla. Allahu akbar. Képp koo xam ne suñ borom baaxe na la njub, ubbi sa xol bi dugal ci lislaam, lislaam neex la, mbirum diine neex la, nga ne ci di góorgóorlu, yëgal ne yow ku Yàlla bëgg nga, yëgal na yow ku neex Yàlla nga, ndax kat loolu la borom bi tabaaraka wa taala wax. Loolu mbokk jullit ñi ak cant gu rëy la war a doon. Kon yow mi nga xam ne suñu borom baaxee na la ba defal la tawfiq nga jub tegu ci diine, dina nga dëgër, da nga dëgër këkk, da nga mel ni ab montagne ci kanamu seytaane, waaye ci kanamu nit ñi nga xam ne seytaane moo leen di jëfandikoo, ñu ñëw di la sànni ay baat yoo xam ne découragé loola wala yaafus loola lañ ci jublu. Na nga dëgër bu baax a baax a baax. Waaye ci beneen côté bi tamit, yow moomu nga xam ne seytaane da lay jëfandikoo, dégg nga, ngir ngay saboote way gëm Yàlla yi, ngir ngay découragé loo way jaamukatu Yàlla yi, bàyyil xel sa bopp, bàyyil xel sa bopp kat, balaa ngay bokk ci ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala nee na dañuy wokkante ñi nga xamante ne ni wa ida marru bihim yataxaamazuun wa ida nqalabu ila ahlihim nqalabu fakihin. Borom bi tabaaraka taala na tooñkat yi mooy ñi nga xam ne bu leen way gëm Yàlla yu rombee, way góorgóorlukat yi ci Yàlla bu leen rombee dañuy wokkante, di leen joxoñ, di leen ciipatoo ko xeeloo ko reetaan. Borom bi nee na dinaa kaste seen xol yi ci jëf joojee ñuy def ëllëg yawmal qiyaam, ma dugal leen sawar. Kon loole mat naa wattandiku bu baax a baax. Beneen point bi nga xam ne day dimbali seytaane ci mu mën a exécuter li nga xam ne mooy ay pexeem ci doomu aadama ba sànk ko, mooy réer, mooy réer, maanaam ñàkk a jàng, ñàkk a jàng, réer, ñàkk a xam dara. Loolu kenn ku nekk nag yow yaa am sa responsable day dem jàngi. Mbokk jullit ñi, diine lislaam dañ koy jàng. Bu ñu nee jàng diine lislaam nag, xaaruñ ci kenn mu jàng ba àgg ci yenn dimension yi nga xamante ne nii day àgg ci ñu koy laaj muy tontu. Loolu ñëpp mënuñ faa àgg. Newuñ la nga jàng ba doonub yaa seyda wala jàngal ba doon ab ustaas, déedéet. Waaye am na loo xam ne danga ko war a xam. Loolu c'est le minimum nga ko war a xam. Waaw, fexeel ba xam li nga xam ne moom la Yàlla subhanahu wa taala di xaar ci yow, lu jëm ci julli, woor, yooyu danga ko war a dem jànge nga xam ko. Demal ci borom xam-xam boo xam ne wóor na la kii ay dafay référence oo Yàlla subhanahu wa taala ak yonent bi alayhi salaam, nga jàng ci moom. Waaw, maanaam ki nga xam ne dundul lu dul alquran ak sunna, dundul lu dul Yàlla nee na, yonent bi nee na, du ne saa baay nee na, baay diw nee na, du ne kenn lenn. La muy dund mooy la tukkee ci téere borom bi ak ci waxi yonent bi alayhi salaam képp nga jàng ci moom diine. Kon islam dañu koy jàng bu baax a baax a baax. Nga xam yow miy jigéen, nga xam l'islam lim la sant ci ni nga war a solo, ni nga war a comportoo, ni nga war a dunde. Bu dee bu am nga borom kër, ni nga war a dunde ak sa borom kër, ni nga war a doxee, ni nga war a génne, lépp l'islam jàngale na ko. Demal nga jàngi loole. Yow it góor, jàngal bu baax ni nga war a solo, ni nga war a waxe, comportement bi nga war a yor sa digganteeg mboolem jullit ñi. Loolu kenn ku nekk ak julleeku woor ak dégg nga yooyu yëpp, faratay jëmm yi, yooyu yëpp nga jàng ko. Loolu kenn ku nekk yaa am responsable day dem xami loolu. Te jàng nag jamono jiñ toll nii wax dëgg fa Yàlla yomb na lool nag. Ku bëgg a jàng moom jàng yomb na lool suñ jamono ji. Beneen bi ci des bi nga xam ne dafay dimbali seytaane ci mu exécuter li nga xam ne mooy liggéeyam, mooy topp bànneexu bakkan. Topp bànneexu bakkan, loolu tomb bu rëy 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 la boo xam ne day dimbali seytaane ci muy exécuter li nga xam ne mooy njabaram, mooy liggéeyam. Tax kat seytaane sax far Yàlla fa lay jaar nit, muy bànneexu bakkan. Tout le temps day ñëw Fa zayyana lahum sheytaanu a'maalahum. Gis nga seytaane ngay ñëw, ñaawteef gi nga nekk mu taaralal la ko, rafetal la ko, ba mel ni lii nga nekk nii sax ci lu baax la. Di ba pare nag di la jox yaakaar gu rëy fa suñ borom subhanahu wa taala, naan laan deewagoo, xale nga, dundal sa xale, def ko, toll ci def ko, wees ko ba ko. Yooyu la lay wax. Bu ko defee ngay gën a dund yaakaar, topp sa bànneexu bakkan, féttéer, di dem, di dem, di dem ba malakul mawti seet si la nga faatu. Yàllaahu daal di mujjee am ay regret yu métti métti. Beneen bi ci des nga xam ne day dimbali seytaane ci mu exécuter liggéeyam mooy dañuy tuddee ñàkk a sellal. Ñàkk a sellal. Nit ki lépp lu muy def bu ci sellalul rek, yëgal na seytaane dugg na bu yàgg. Nit ki lépp lu muy def, moo xam julli la, moo xam woor la, moo xam ci comportement la, moo xam diine, lépp looy def ci diine lislaam, boo ci sincèrut, boo ko sellalul sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala, yëgal na seytaane dugal na ci loxoom bu yàgg yàgg yàgg. Te seytaane bu ci dugalee loxoom, sëgëm sellaloo ko te Yàlla tax, seytaane da ciy dugal loxoom daal di koy soppi lépp doon mbiri àdduna ak mbiri taar taar, mbiri pookarew ak mbiri wanewu, mbiri ngistal, mbiri rëy rëylu. Te nag képp koo xam ne day jaamu Yàlla subhanahu wa taala ngir intérêt yi àdduna, ngista façon ngistal googu mooy ngistal gi gën a doyadi. Mooy nit ki di jaamu Yàlla, jaamu, xam nga kii jaamu Yàlla sax ngir nit ñi kontaan ci moom, ngir nit ñi wax ne ci diwkat jaamukatu Yàlla la, kooku la muy def lu yées lu bon la. Waaye ka nga xamante ne nii mbooleem yëngu-yëngu diineem intérêt yi àdduna wala ndombol tànk bu mu ci wut la, wala daraja gu mu ciy sàkku la, wala am payoor guñ ko ciy pay la, kooku mooy ki gën a yées. Kooku mooy ki gën a yées. Kon ab jullit daal dafa war a sellal mboolem jaamu yàllaam, di ci faggu daraja fa suñ borom, di ci faggu ngërmaane suñ borom, di ci faggu li nga xamante ne nii mooy jéggali suñ borom. Moo tax boroom xam-xam yi daan man yafal, ma ne maa yufalu li gayrillah fa sur'aanun maa yataxayyar. Boroom xam-xam yi dañ ne lépp lu ñuy def te Yàlla taxut, soppeeku loolee day gaaw lool. Moo tax léeg-léeg di nga gis nit koo xam ne day jàpp ci diine, góor-góorlu ci diine, di yëngu ci diine, ndekete yëngoom googu ci diine yépp nit a tax nit. Moo tax da nga koy gis bu tàqalikoog nit kookee rek day mën a delluwaat ci safaan ngam nekkoon. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Nit koo xam ne day nekk ak aw nit, day nekk ak aw nit, moo xam ak kenn nit la nekk, moo xam jëkkëram la nekkal, wala goroom la nekkal, wala magam la nekkal, wala rakkam la nekkal, wala ku mën a nekkal. Nekk gi mu nekk ak ñooñu ci biir kër gi, da ngay gis ne comme ñooñu ay nitu diine lañ, da ngay gis ne moom day yëngu ci diine lool. Waaw, nekk ci diine lool, doon jàmbaar. Waaye sëgam loolu sincère ci xol bi, loolu nekkul woon ci xol bi, ñi mu nekkal nii dong moo tax muy góorgóorlu, wala jëkkëram ji mu nekk nii dong tax muy góorgóorlu, wala soxna si mu nekkal nii moo tax muy góorgóorlu, wala bëgg a dab bànneexu soxna si moo tax muy dund diine, wala bëgg a dab bànneexu sëñ bi moo tax muy dund diine. Da ngay gis ne bés bu suñ borom dogalee mu xuloog kooka, mu xuloog kooku, wala mu tàqali ko kooku, da ngay xam ne ndekete kii la mu doon dund dara nekku ci xol bi, ngistal képp la doon def ak bëgg ngërmaane wala contentement wu ña taxoon muy def. Mais Yàlla, contentement wu Yàlla, ngërmaane Yàlla taxul woon muy def, fàggu ngërmaane ay doomi aadama moo taxoon muy dund diine ji mu doon dund. Da ngay gis ne bu tàqale koog ñooñ, da ngay gis mu soppeeku, wëlbatiku, jël weneenu yoon. Ci ngay xam ne kii kon la mu doon dund kat Yàlla subhanahu wa taala taxut. Kon seytaan yi dinay jaar nit ki ci ñàkk a sellal, indil ko jafeñ-jafeñ bu rëy rëy. Te sellal nag, mbokk jullit ñi, daa bokk ci li mën a muccal seytaane ci nit. Gis nga Omar ibnul Xataab, sellal gu rëy gëm yoroon, tawxiid gu rëy gëm yoroon, moo tax seytaane daan ko daw. Bu jaaree mbedd mi, seytaane jaar beneen. Seytaane ñemewul kuy def te Yàlla rek tax. Wallahi, seytaane ñemewut, day daw ki nga xam ne day def te Yàlla rek tax, xol bi Yàlla képp ci ne, jëmm ji Yàllaa ko fees dell, jëmm ji xol be xëtër beeg jëmm ji xejalu ci kenn ku dul suñ borom, yëgu ci kenn ku dul suñ borom, santiru ci kenn ku dul suñ borom, faalewu ci kenn ku dul suñ borom. Jëmmi Yàlla ji moo ko saf, moom lay jublu, jëmmi Yàlla ji la jublu, ngërmaane Yàlla mooy li muy wër, contentement Yàlla moo tax muy def. Doomu aadama yi sax da leen di fàtte buy def, day fàtte nit ñi. Moo xam day def ci biir nit ñi, wala day def ci biti nit ñi, wala day def ci moom képp, wala ci biir néegam, lépp a yem. Moom daal Yàlla la visé, Yàlla la jublu ci la muy def. Yàlla moo fees xol bi del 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 del, ma Sàmba wala ma demba amu fa dara. Ku mel noonu seytaan da koy daw di ko wattandiku.
Tële ci ay mbiram, lompañ ci ay mbiram, dootul man ci moom dara. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di ñu nettali ci suratu Saad, mooy Iblis ba mu nee Yàlla subhanahu wa taala doomu aadama yépp dinaa leen pexeel, dinaa leen sànq, dinaa leen réeral. Moom si jëm bopp moom Iblis ba mu waxee ba noppi dafa ne illa ibadaka minhumul muxlasin, qaala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain. Gis nga seytaan dane Yàlla maa ngi waat sa màggaay ne doomu aadama yëpp dinaa leen sànq. Ba mu yàgg sax mu ne waaye nag ba mu des ñi nga xam ne ñooy say jaam ñi nga xam ne ñoom dañuy sellal ci lépp loo xam ne ñoo ngi koy def. Loolu reconnaître bu seytaane reconnaître ne mënalul ñi nga xam ne dañuy sellal dara. Kon yal nañu Yàlla defal tawfiq ci ñuy sellal mboolem suñuy jaamu Yàlla, di ko def te Yàlla rek tax. Bokk ju li ñu leen teg suñu baaram foofee ba ëllëg incha allah ñu wëyeel li nga xam ne mooy waxtaan wi. Yal nañu Yàlla defal tawfiq wa axiru da'waana alhamdulillah wa salaamu aleykum.